Général Malika.
Général Malika. Bu la neexee nga wax ko retour. Gëj na ci lamb ji.
Bilaay.
Depuis mu bëri Bour Sine ba léegi.
Waay.
Dafa stand by.
Waaw, daa mel dafa demoon, dafa amoon blessure ci loxo.
Xam ne dama amoon blessure. Mais tey damay ñëwaat na ma. Ndeysaan, xool ko. Mbër la. Su bëree mbër la, mbër la.
Maa ngi gis général bu am sérénité, bu ànd ak sérénité.
Non, général bii dafa namm làmb.
Waaw. Tey làmb ji war naa mën a neex.
Non, day neex. Ana ordi.
Waaw.
Ana Tony.
Waaw.
Ana yeneen mbër yi.
Te gis naa fi sax ay.
Kenn ñëw ne mooy muuma.
Te gis naa fi ay mbëru lutte avec frappe. Ku ci mel ne Petit Lo, Petit Lo.
Fi Kaw Gourdin, Petit Lo.
Waaw, Kaw Gourdin, waaw. Ay champion.
Mais ñëwaat na tey.
Waaye nag bu di séeréer naan xaw nan la ko séeréer si waa général Malika Simbo Dieng ñëw na samp na béjjën.
Ah, Simbo Dieng mooy ñëw.
Waaw, général Malika samp na béjjën.
Simbo Dieng kon yaa ko wax nag ba noonu la.
Kenn du général bu Malika.
Waaw.
Nee naa leen lamb daa namu général Malika, namu Serigne Ndiaye de, namu Franc. Waaye général a ngi noonu.
Ndiaye ñëw sax.
Général bu Malika a ngi noonu.
Général nga noonu. Kon général Simbo Dieng yaa ko fi wax. Simbo Dieng général. Nee na séeréer loolu lay wax.
Waaw.
La ilaha illallah. Yow Malika baa ngi noonu di fireeku, jàllal jàllal. Jël ko, jël ko, jël ko, jël ko. Général bi.
Général Malika
Ñëw na.
Ñaari mbër fekkante ko.
Hey.
Serigne Saliou Sey.